Waaw, jërë ngeen jëfati mbokki Sénégal, rawatina yéen waa bitim réew. Nee naa la saa yu ma xëyee damay gën di kontaan ci yéen. Li ko waral nag lenn képp la, mooy bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel télé bi nga xam ne mooy Somo TV. Nee naa la mooy télé bi nga xam ne mooy def buzz moment yi ñu toll, te incha Allahu rabbi li ci kanam rawali bët. Lépp loo xam ne nit yaakaaroon na ko wala mu jortoon ko ci image, ci lu leer wala mu neex, tey di ngeen ko am fii ak waa Somo TV. Tey nag dañ def déplacement délogement, ñëwaat fii ci Yëmbal Sud. Yëmbal Sud bu ñu fi ñëwee, xam ngeen li fi indi jëmm ji. Jëmm ji nag, saa ngeen ko gisee, mooy kiy présenté émission Xewalu Koor ci biir Somo TV. Tey nag dañ def déplacement ñëwaat fii ci Yëmbal Sud, seet si ay yaafaal yoo xam ni dañuy def rek te Yàlla tax, parce que nag maa ngi dégg seen slogan. Seen slogan bokk na ci maanaam Yàllay kese. Yàllay kese nag li ko waral, ñoom après dinañ ñu ko wax, dinañ ñu wax tamit li nga xam ne moom moo waral xewalu koor gi ñuy def. Ñoom di def yu baax, di séddale ay café, di joxe ay mburu ci ruy bi nga xam ne ay jaamu Yàlla da nga fiy jaar. Amaana matewuñ pour yegg seen biiri kër pour naan café foofu noonu wala ndogoo foofu. Fii lañ koy kal ci xewalu koor gi fii nii ak yaay faal yi. Ñu ngi koy peggoog suñu wetu càmmañ benn soxna su baax, moom la ñuy dalal, ñu laaj ko tur beeg sant bi ak maanaam activité bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy faral di def, lan mooy devoir bi. Soxna si, ñu ngi leen
Maa ngi fay. Salaamaaleykum. Nga ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Man la Fatim Fall, dëkk Yëmbal Sud. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax ci ñëw bi ngeen fi ñëw, waaw.
Soxna si, li ngeen di def nii, lan moo ko waral?
Ah, initiative bu baax la rek, ñu xool ko, gis ñëpp di ko def, ñu jékki-jékki defal ko daaw benn yoon, mu am engouement, ñu xam ne lii baax na, ñu ne nañ ko continuer. Ren ñu commencé def benn fan, ñu defee benn fan, ah, Yàlla def ñu bëgg ko rek, ñu ne kon nañ continuer. Ci dañ jël nag jël suñu initiative, di jël suñu weccet di ci def. Ku daan def dimanche bu jot ñu def téeméer téeméer, man ak Pape Sagna, may mun a kan ak Kumba ak kii soxna si, ñu di ko def téeméer téeméer ba mu mat presque 4000 francs, ñu départ ci. Pour ñu xëyee dañuy teg këll fii ci bunt bi, di màjjal. Suñu màjjaalee lu ñu am suba, bu ñu xëyee mën nañu jëndewaat café. Suñu xëyee def ko rek, Yàlla kese tax nag, ak dëkkandoo yi dëkk commencé nañ ko pare te mu ñu leen ko bàyyee, te bëgguñu tamit ñu ñëw ñu tas seen yaakaar. Loolu moo tax ñuy def chaque jour bu ñu xëyee jéem ko segg teg ko fi.
Su ma déggee say wax, bi ngeen ko commencé ak léegi yàggul, ci ñaata at lay toll?
Daaw ak ren, diggante daaw ak ren.
Daaw ak ren, yéen a ngi ciy gis avancement, yokkute?
Avancement bu baax a baax ba ci avancement ñu yokk ba yëg ko, ñu ngi koy def incha Allah.
Après kenn ngi leen ciy fekk si wala yéen d'abord ci seen i poche ngeen di jël ba pare?
Non, non, kenn fekk si wuñ ci, dëgg neexul nag. Ñun ñii dong daal ñoo ci nekk ak màjjal bi ñuy màjjal. Loolu mooy sunu kii sponsor. Sunu sponsor damay kër liggéey mooy sunu sponsor, waaw, mooy sunu
Amul kenn ci koñ bi koo xam ne autorité nga, koo xam ne seeti ngeen ko mu jàppale leen, wala yéen a jugul seeti ci kenn daal?
Loolu musta am, musta am. Kenn musta ñëw fii yëkkati xaalisam jox xale fii daal. Fi la ñuy toog, bu ñu amee sunu jëf daal def, suñu amee lu ñu amee jënde beurre, fi la ñuy taxaw, kenn ku ne am li nga jox nga joxe, ñu jënd beurre, jënd li ñuy def. Bu ngoonee ñu am suñu 5 kilos yuñu mën a yóbbu jàkka ji, ñu yóbbu ko jàkka ji, beurre ko yóbbu ko jàkka ji. Li ci des ñu teg ko fii, bu ñu amaatee leen ci boole, ñu boo suukar ko jox ko nit ñi fi jaar ñu naan ko. Loolu daal la ñuy.
Café gi daal du ci maanaam koñ bi kes, da ngeen di jël di yóbbu ay bërëb café quoi.
Jàkka ji daal la ñuy yóbbu, jàkka ji daal la ñuy def cafetière bu mu fees, defar mburu, def beurre, def kaas à jeter, yóbbul jàkka ji. Bu ñu paree, après bu ñu paree, man maa fi toog ba timis maase, ma pare raxas bagage yi delloo ko.
Ba léegi yéen a ngi ci seen émission Xewalu Koor ak li nga xam ne ni mooy waa Somo TV. Donc day baax tamit bu ñëwee ñu mën a comprendre bu baax li nga xam ne mooy koñ bi ni muy doxee. D'habitude bon, autorité yaa ngi ci koñ bi, ñu leen mën a jàppale ñun ci koñ bi. Donc te li ngeen def ni cadre social la, solidarité la. Solidarité bu ñu koy waxee mooy aimer et partager. Est-ce que maanaam waa koñ bi dëggantaan yéen a leen war a seete ji wala ñoom ñoo war a ñëw fii pour jàppale leen?
Lu baax kenn du ci woo kenn, lu baax kenn du xaar ku la woo. Boo gisee nit def rek, fekk si ko ci, parce que boo duggee, boo yàggee dugg ci kër jàmbur naa ko nii la ñuy def leen, bu yàggee dañu mel ni puukare. Lii ngeen ñëw fi sax dafa ko sax daf ma jàpp, daf ma téye. Xam boo gisee mel ma woon nii, xam naa sax war ngeen xam loolu, mais man bu may def damay def te Yàlla tax. Su may def te Yàlla tax nag moom, bu su bëgguma xool nit di ko nit bu ma sañoon sax nit du ko confirmer ni ñëpp. Chaque jour loolu laay wax gars yi: booy def da ngay def te Yàlla tax. Li ngay def te Yàlla tax nag, bu ci xaar kenn dina ñëw la ci fekk si. Bu la ci fekk see baax na, bu la ci fekk nga xam nga continuer la Yàlla may nga nekk ci. Donte tuuti la, mais lu mu toog tuuti, Yàlla mi ngi ciy def ay tuyaaba. Heure bu ñu xëyee suba ñu koy am. Loolu rek Yàlla am na solo. Am nañu ay autorité yu fi nekk, mais kenn dimu ci ñoom laaji leen. Dëgg neexul, kenn musul taxaw ne dañuy am. Man damaa gëm Sëñ Bamba, gëm ko lool, bëgg ko lool, te it damaa xam ne bu su ma defee rek mu fekk si ma ci. Loolu tax ma jàpp ko, loolu tax ma gëm loolu.
Waaw, donc kon def te Yàlla tax rek moo am solo, ndax faygu Yàlla moo gën a gaaw fayug doomu aadama. Donc ba léegi yéen a ngi ci seen émission Xewlu Koor ak waa Somo TV. Donc bi ngeen ko commencé ak léegi, yan difficulté ngeen ci commencé jànkonteel? Ba xam waa koñ bi ñëw ni yéen a ngi déranger wala kenn mosu fee jaar, bon, sànni leen trac, parce que tamit mënu cee ñàkk.
Non, non, musu am nag, ndax fii la ñuy toog. Xam nga man ban mooy lan mooy sama problème? Des fois su café gi jeexee ba nit ñëw di ma laaj café, loolu mooy sama problème.
Nan ngay dundee loolu?
Te loolu mu daf may metti. Ñii sax dañu ma koy retaan chaque jour, loolu may retaan. Su ma nee café gi jeex na, ñoom ñëpp dañuy toj. Ay dañ may retaan naa ma da nga xam nga ne café gi jeex na te mënoo, damay obligé sa tibb café gi jàkk ji di ko joxe, ba ñun buñu toogee fii ndeysaan duñu am café.
Parce que des fois doo leen def kuy xalam da ca jaay, parce que tamit des fois café gi du mate, maanaam ngeen jël def seen i kër ba pare doog a indi fin parce que.
Fi ne café yaa ngi nii taxawaat fi ne, buñu paree nii lañ koy xeelee nii, buñu paree su ko xeelee pare kenn ku ne jël seen dem.
Su jeexee nag ñoo xam ne jeex na.
En tout cas seeti woon nañ ay Baye Fall ci lu yàggul dara. Ñoom de bi heure café gi jotee xel nañ ay potu ndaa yu baax, def seen mburu yu baax, daal di ndékki, ah, doo ko jox gars yi, parce que loolu tamit mënu cee ñàkk. Donc ñun bi ñu commencé ba léegi ñu ngi doog a seet si ay Yaay Fall. Ah, donc tey jii des fois nit romb tamit sànni traak que ni këll gi, est-ce que du ci seen poche ngeen koy def wala ci jaamu Yàlla yi ngeen koy def?
Cheikhul Khadim xam na ne mosuñoo jël ñaar dërëm def suñu bopp.
Parce que loolu tamit mënta ñàkk de.
Non, dem na mënta ñàkk, mais dañu am potam boppam. Bañ ne ko wecceeku sax boo koy def rek may laaj, ma génne pot bi wecce la, delloo ko pot bi. Sama 10 dërëm bu ci demee sax damay am problème. Sama 10 dërëm bu ma yëkkatee 10 dërëm jël ko jox dit ko jox ma nangam sax dama am problème. Man maa mujj waat duggal sans place, génne 10 dërëm delloo ci, parce que bëgguma laaj fi jàmm luñ moomuñu ko. Alal Sëñ Bàmba nañ ko nangu jox ko ko. Alal Yàlla bu nekkee fi jàmm nañ ko jox ci ko moom. Ñun moomuñu ko, dañ ñoo sarsal rek, ay soldat lañ ñu di ko def, mais moomuñu ko. Loolu moomu na da nga ko jox ñi ko moom, moomuñu ko. Sincèrement ni ñu ko nekkee nii, 15 kenn ku ci ne sa kër bu ñu paree, man bu ma paree ba pare nii, su ma yeggee sama kër laay ndogu. Dagg mburu may ñam fii, su ma ko ñamee pare, su ma yeggee sama kër laay ndogu. Waaw, kon man dak chaque jour ma ne ko, chaque jour dañu may tooj sax, daal ma dogoo fi sax, daal nee naa waaye loo def beurre bi, ñun ñëpp suñu kër lañuy ndogu fi ne, ñii ñëpp dañuy dem bàyyi ma fi, man rek maa fi des. Li ñuy dagg desal xale yi bàyyi ko fi, mu wax bu joxee ba mu jeex, man ma jël samay bagage raxas, su ma paree doog dem sama kër ndékki. Boo demee sama kër fekk sama café, fekk samay lépp rek. Yàlla rek moo tax ñu di ko def, comme Yàlla tax ñu di ko def ak waa koñ bi, nañ ko def rek te Yàlla tax. Man damay wax chaque jour, nee naa lu waay def te Yàlla tax rek tax, lépp na la ci fekk. Démb rek am na benn waaju baax ju fi ñëw ne bu dee Yàlla rek tax ngeen def, bu soobee Yàlla bu déwénee incha Allah da ngeen am lu ko ëpp, te Yàlla rek tax ñu def. Ndax bu ngoon jotee incha Allah fii la ñuy toog jël suñuy mburu ñëw teg ko fii, bër ko ba mu yegg. Suñ ko bëree jàkka jaa ci ëppale li ci des fii lañ koy teg. Xale bu góor bi fi romb la nga jël sa kër ak mburu ba mburu mi jeex. Su mburu mi jeexee ñu jëndiwaat kaas, jëndi bagage, mu jënd bu pare doo ko rax suñu bagage dem. Kon nag Yàlla kese moo tax ñu di ko def. Bañ koy jël di ko def nag, xëy na su boobu ñu koy jël amuñu woon engouement bi mel nii, dañu woon rek nañ ko def ndax am na ambiance affaire yooyu. Affaire bi ko bëgg benn bis bi ko jëkkee def dafa bari nit, fees dell nit, am na yëpp ñaaw defoon na ay xiin, def nañ yëpp, mais dañ ni ren nañ ko bàyyi ba dernier jour ñu doo ko defaat affaire yooyu mu gën a. Mais ñun ñi ñoo ci nekk, suñu góor nag ñoo ngi nii, ñoo ñu jàppaleen sax bu ñu paree nii ba pare ba ñëpp pare nii, ñoom ñooy jël suñ suukaree pare, ñoom ñooy séddale. Ñun pare nañ si li ñuy def ko toog nii xaaral pare ñuy raxas.
Donc ñu gis ay xale yu bëri toog ci sa ginnaaw yor ay poti café. Ñoom da nga xam fi ñu dëkk wala ñoom d'habitude dañuy waaj bu café gi jotee rek ñoom it ñëw ku ne jël li nga bëgg?
D'habitude xaw ma leen, ñi ma ci xam bariwul, sincèrement ñi ma ci xam bariwul.
Mais en tout cas daal ci koñ bi lañ
Voilà, ci koñ bi dëkk, mais ñi ma ci xam bariwul.
Waaw, donc il est temps que kon nga wax ak waa koñ bi ñëw jàpp ci café bi.
Ah, waa koñ bi ñi ngi ci jàpp, mais xanaa li seen man bopp xam nga am na ñoo xam ne dañuy bëgg ngeen ñëw fekk seen biir kër leen jox la, kaay leen jox ma, te kaay leen jox ma moom koo koy wax rek day mel ni yow da kii daa kaay may ma, te kaay may ma nag moom du ma ko def kenn. Li ma wax chaque jour ne li may liggéey rek sama bopp laay defal sama bopp, mais du ma liggéey ko ñëw fekk si ma jël, mais du ma wooyu kenn da kaay ñëw. Ñii ñëpp woowu ma leen woon daaw ma ci nekkee dama ren bi ñëwee dama ñu fa fekk. Kon comme ren ñëw nañ ko, damay ñaan Yàlla boo liggéey mu gën a yokk, loolu rek moo am solo.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di ay Yaay Faal, ñoom tamit di jàpp ci café bu baax?
Ñii suñu yaay la, ñii suñu yaay la, ñii suñu yaay la. Xam naa dañoo gis mu rafet rek ñu ñëw fekk si ñu, waaye xam ñu kii wuñu leen, xëy na dañoo gis ni rafet rek ñu ñëw taxaw, mais ñi ngi leen sant bu baax a baax parce que dérangement yombul, te nit ki la gis nga ñëw ne dara ñëw nag ñëw fekk si la, mënoo la ko fay. Ñi ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent.